Solo lool ci laaj bi ak li mu bëgg ñu waxtaane ko. Mu mel ne comme noonu foofu mu dugg rek, foofu la ñuy ñëw ak yéen, ndax émission bi moom, comme noonu ma ko waxee rek, maanaam dafay dimbale njaboot. Mu mel ne ñi ngi ci nawet, te ku ne nawet wax siburu, ku ne nawet wax ay jànkonte yu baree bare bare bari, te am na ñoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, te neen ko mën a waxee. Mu mel ne fi mu toll nii àll bi sëq na lool ci ay gàncax yoo xamante ni bii sax yoon la woon ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci paj, xaj na sax du ñàkk ñu koy def, waaye njëkkanteeg ñax mi, ndax ñax mi day am ñax yoo xamante bi day daal disparaître ci kanam. Kon fii jamono toll, ñi nga xamante dañoo amee yaramu tàng yu jëm ci wàllu siburu, na ñuy jëfandikoo mbante. Sëñ bi, mbante garab la gu gàtt, di giir gu yaatu, waaye di garab gu am njariñ ci doomu aadama. Mu mel ne nag buñ ci taxawee tuuti xaw cee yaatal, doy na sëkk rek ñu ne nit ki dafa siburu, nga bëgg a am lu ñuy wax efficacité, nga xam ne boo ko tàmbalee jël rek day daal di arrière, waaye du tumati avancé ti. Kon kookee na nga koy joxoñ mbante. Mbante nag buñ ko doon xiyaas ci 90 centimètres ci lay toll ci guddaay, néew na mu àgg 100 mètres wala lu ko romb. Xob yi nag lu ci ëpp dafay verte wala mu verte verte bu xaw a ñuul tuuti. Dana am nag ay doom, ay grain li ñuy wax.
10 mètres nga bëgg a wax.
Waaw.
Da nga naan léegi rimaana muy ëpp 100 mètres.
Waaw, maanaam 1 centimètre, waaw, 1 centimètre.
Ah ok.
Waaw, 1 centimètre.
Da nga ne 100 mètres.
Waaw, 1 centimètre.
1 centimètre.
Waaw, 1 centimètre.
Day gàtt daal.
Mooy, waaw, mooy daanaka maanaam ci yaar rek wala mètre ci misaal. Waaw kay. Su ko defee nag, ki nga xamante bi dafa am yaram wu tàng, nga xam ne dañ ne kii moom dafa siburu, su boobaa na ci rocc ay xob lu tolloog ñaari ngëbam, mooy ñaari loxom ba mu fees ci xob yi. Su ko defee mu daal di ut bool bu set, mu daal cay tàbbal, daal di ut lu mat ñetti doomi limon. Ñetti doomi limon yi da koy xar. Bu ko xaree, mu daal di jël li nga xamante bi 3 litre ndox la. Ah, barakallah. Ah, lii de moom xar baax dëgg la moom.
Bante ngi.
Bante yi, barakallah. Kon yéen ñii seetaan, lii mooy mbante, am na ci kër gi. Kon loolu misaal la. Léegi moom xob yii la ñuy rocc ba am ñaari ngëb, mooy sa ñaari loxo ci xob yi ba mu fees. Nga ut sa bool def ci, daal di ut sa ñetti doomi limon, xar, paccal, bàyyi ci xott yi.
Boo ko defee ci bool bi, xanaa da nga ko raxas ba noppi.
Waaw, man da nga koy raxas ba noppi. Nga baxal 3 litre ndox ba mu bax, nga sotti ci. Su ko defee nas kiis nag, nga daal di xent ba mu set. Loolu da nga koy naan ñetti kaas par bis. Nga utaat leneen lu mel noonu ma wax, di ko xëpp ci yaram bi. Bu ko defee 3 fan.
Boobaa da nga koy baxal xanaa.
Waaw, boobaa da nga koy baxal.
Bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko.
Waaw, xam ne boobaa day ànd ak ñetti doomi limon, paccal ko, di ko sangoo, muy génne tàngoor yaram woowu nga xam ni nit ki bu siburoo day am tàngoor bu metti wuy dégagé. Mbant mi day saral yaram wi. Bu ko defee mbant nag, danger bi mooy ci jigéen ñi nga xam ne dañoo tollu diggante, dañ leen koy aaye, ndax mën naa yàq la nekk ci biir ba. Su boobaa kon kookee na ko moytandiku. Su ko defee moom mbante nag gën naa yaatu lool, ndax moom mii bokk na ci liy raxas deret, mooy xobi mbant yi. Waaw, boo ci amee, maanaam ci misaal rek, ñeenti xob, nga tàngal kaasu ndox ba mu tàng rek, nga tëmbal ko ci suba teel, defaat ci limon, dafay raxas deret, day nettoyer deret. Noonu la baaxee itam ci li ñuy woowee cholestérol. Muy Waaw kay, cholestérol da koy génne.
Cholestérol.
Kon lu baax la. Waaye noonu la baaxee itam ci yaram wu tayyel, koo xamante bi yaramam dafa tayyel lool, nga xam ne bu jógee day mel ne daal am na lu koy yoot. Waaye noonu la baaxee tamit ñi nga xamante bi amuñu envie di lekk, maanaam lu ñuy lekk day yéex a rees. Waaw, ku amul appétit, lu muy lekk day yéex a rees, te bu lekkee tamit mën naa sonn pour mu génn. Ndax bàyyil xel ne tamit noonu la baaxee ci butit googu nga xam ne moom la ñuy tuddee côlon. Moom daf koy nettoyer.
Day reesal ñam daal.
Day reesal ñam. Noonu muy reesalee ñam it, noonu lay Noonu la lay joxe vitamine yi nga xamante bi nit ki mën na koo fekk ci bool te du ko fa fekk, ndax dafa fees dell ak ay vitamine.
Moom mii.
Moom mii. Moom grain yi tamit muy xoox yi, loolu sëñ bi di dagg, mu mel ni ñebbe buñ ko ubbee. Am na ca mag ñi ñoo xam ne daan nañ ko def lu melekaanoo comme café. Lu neex la sax. Waaw, te bu gis nga ko, kon gis nga mag ña ne leen Yàlla mayen ci, gis nga ko moo nekk nii.
Grain yi am na ñoo koy saaf di ko def café.
Ok, gere yaa ngi nii. Kon Kon gis nga ko.
Bon, xam naa café daa yomb. Gis nga ko nii. Grain Bu dul café gi it am na yeneen njariñ.
Waaw, gis nga gere yaa ngi nii. Waaw, bu dul café gi it am na yeneeni njariñ yu gën a yaatu sax, wax dëgg Yàlla.
Ay ca dem ci.
Waaw, ndax moom bari na ñoo xamante bi sax daanaka bii la ñuy ut lu baree bari def ko sunguf di ci faj li nga xamante bi mooy hépatite B. Te hépatite B buñ ko waxee, tawati res la. Nga xam ne bu fekkee ne nit ki da ngaa dem ca médecin ba mu saytu la, ñu ne la kat da ngaa amee trans, nga am grain yi lu bari lu toll si kilo, nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko wala nga wal ko, foo ko walee baax na, ndax moom li ñu ci soxla rek mooy nga di ko jëfandikoo. Demi kuddu ngay jël di ko def ci lu tàng, di ko naan suba teel. Baax na lool ci ñi nga xam dañoo am jafe-jafe foie.
Masalan boo ko defee ci ndox mu tàng, yëngal ko.
Yëngal ko Waaw.
ba mu dal. Nga naan ndox mi te bañ a naan garambaay.
Waaw, moom bu la neexee sax mën ngaa naan ngalambaay gi, ndax amul benn danger, amul benn muskila. Ñi seen xel nag maanaam nanguut loolu, bu leen neexee tamit mën nañ koo segg, ndax wàññiwul dara, ndax ndox bu tàngee boo ci defee garab day yëbbu, te yëbbu it boobu rek la nit ñi soxla, waaye naan gi it amul benn muskila. Kon bàyyil xel ne ñi koy jëfandikoo te am jafe-jafe boobu man baax na, baax na tam ci sëqat. Ñi nga xamante ñoo am sëqatu dëkkaale, mën nañ koo def. Bu la neexee tam ñuy jël li nga xamante bi mooy xoox yi ba tey di ko jëfandikoo. Ñi am sëqat noonu mbuumu nduur mel, lii noonu la ci xaw a mel. Xam nga mbuumu nduur moom itam noonu la baree njariñ ci xeeti sëqat ak xeeti maanaam ku am graisse gu bare, ki nga xam ne dafa am ndoxu siti, nii la ci mel. Waaye moom mii tamit noonu la baaxee ci ndoxu siti, ndoxum siti. Noonu la baaxee tamit ci góor goo xamante bi amut ay walax njaan lii tax nit ki am doom. Moom reenam yi bu boobaa da ngay dem ci reen ya. Bu ko defee reen yi boobaa boo ci amee takk rek da ngay raxas ba mu set, tëmbal ci bool di ko naan ñetti kaas par bis. Day nettoyer yaram, waaye da lay renforcer ci ay ferñeent yi tax nit ki mën a am doom, te moom la ñuy wax walax njaan. Waaye noonu la baaxee tamit ci ñi nga xamante ni bii fàtte da leen yomb, ndax dafa baax ci am xel. Waaw, garab gi dafa baax ci am xel, ndax day yee xel, day ubbi xel ci misaal. Waaye noonu la baaxee ci ñi nga xamante ni bii tamit maanaam buñ tëddee dañuy am jafe-jafe nelaw, ñu koy wax insomnie. Kon ñi nga xamante ni bii dinañ tëdd di xoole ba daanaka ba fajar jot, mën nañ koy jëfandikoo di ko naan. Waaye noonu la baaxee ci ñi nga xamante ni maanaam dañoo am ngetug yaram. Waaw, ngetug yaram tawat la joo xamante bi bari na ñoo xamante bi fu nekk dem nañ fa te mënta wér. Mbante day génnee ngetug yaram. Waaye mbante it noonu la baaxee sëñ bi ci bëñ. Waaw, noonu la baaxee ci bëñ. Lu ñuy boo ko wittee xobam yi, xaw ko tuccal, tàngal ndox ba mu tàng, nga daal koy guux téye tuuti yàbbi neskiis. Bu fekkee ne bëñ ba maanaam daf laa terewoon nelaw, bu nu sàggoon da nga nelaw ci guux bi. Kon mbante noonu la amee njariñ. Bant bi itam dis koy soccoo. Waaw, dis koy damm.
Baax na ci bëñ.
Baax na ci bëñ, baax na ci am siiñ, baax na ci li ñuy wax mbuuraan. Mooy waaw, mooy gémmiñ gu gaaw a nàcc rek. Kon mbante gën naa yaatu. Noonu mu mel ci saayir, noonu la mel ci baatin.
Tey nit ñi war a xam ne daa yomb.
Waaw, te dafa yomb. Waaw, te yomba sax. Fi mu nii doom yi foo ko sotti jël nga ko suul, day daal di sax. Su ko defee noonu la baaxee tam ci xale yu xiiboon yi. Xale yi nga xam ni maanaam tey jii dañoo xiiboon, mën nañ ci am seen yaay mën leen ci utal lu mat 5 xob, baxal 1 litre ndox tàbbal ko ci, ñu koy naan kaas ataay trois fois par jour. Day tax xale bi day évoluer ci gaaw gaaw màggaay, day bëgg lekk te day sawar. Mbante bokk na ci li nga xamante ni maanaam góom Yii ñu tudd ñu góomu robaale, da ngay dégg ñu ne góom bii de góomu robaale. Góomu robaale mooy lan? Mooy góom boo xamante bi dee lay tàqali ko moom. Yàlla na ci Yàlla musal. Xob bi ngay jël tuccal ko ba mu toj, nga sotti ci lem, bëti ko. Bu dee sunguf la, nga bëti ko, raxas góom ba mu set, nga def ko ci, tay ko ci, da ngay gis ne day daal di wow. Kon ñi nga xam ne dañuy faju góom mën nañuy bàyyi xel ne kon mbante lu ci am solo la, waaye antibiotique la. Mbante dafa bokk ci li ñuy woowee antibiotique, maanaam dafay génn posonu yaram. Maanaam ñi nga xamante ni bii maanaam dañoo am jàpp ne tooke dafa nekk seen yaram ya ci aju, mën nañuy jëfandikoo xob bi mbante. Mbante it noonu la baaxee tamit ci ku bopp bi di metti lu baree bari bari. Bu dee sol mbaxana, mën na jël xob bi rocc ko, sol ko ci mbaxana mi.
Gis naa ñu daa ko defal gone yi.
Ah kay, barakallaahu, di ko waaw kay. Waaye noonu la baaxee ci li ñuy wax massage. Comme ci misaal, xale yi seen yaram di tàng jër, moo xam mag moo xam xale, comme ci mën a doon baax na. Da ngay lal mbalaan, rocc ci xob yi ba mu bari, nga wis ndox jiital ko, fab xob yi laytaay ko, mu tëdd, nga sàng ko. Loolee da ngay gis ne bu matee foofu 30 minutes, tooke joojee nekkan ci xale bi ba muy liw wala ba muy kat-kati wala lu mu ci mën a doon, ma nga ca xob ya. Bu ko defee xob yooyu nag da nga koy daal di jël nag gas suul, ndax ku ci tëdd rek day daal di dem ci moom. Kon gis nga ne mbante kon ni mu gàttee te jeganu ci suñuy gët yi, njariñ leen noonu la feesee dell. Baax na ci ñi nga xamante ni bii dañoo amee xasan, xasan woo xamante ni maanaam faju leen ko fu nekk, mu jafe ci ñoom. Su boobaa dañuy jël xobi mbant bi, rocc ci lu bari, dëbb ko tuuti, pàccal ci limon, waaye def ci li nga xam ne moom wax bicarbonate, lu mat kudd gu ndaw, sotti ko ci. Bu ñuy tëdd, partie yi nga xamante bi dafa am xasan, da nga ko cay bomb. Moom mii noonu la baaxee ci heure ñi am heure. Bu ñu amee heure te heure bëgg heure boobu nëbbu, da nga ko ci frotté nii, di ko ci frotté nii. Waaw, bu yàggee day effacé wu, day daal dañ. Waaw, kon mbante gis nga ko nga tamit maanaam lu naqaree kii la. Xam nga moom couleur am dafa yéeme. Waaw, dafa bari couleur yoo xamante bi luy melokaanoo couleur basante yooyu, foo ko fekk rek seeni vitamine dafay waaw dafay bari. Kon nag mbante ngoogu xañ na moom la sëñ bi bëgg nit ñi xam ko, ndax dama toll ci nawet boo xamante ni bi bari na ñu mën seen bopp. Même boo mënee sa bopp sax, lii dafa baax a fajoo, ndax siburu mën naa nekk ci nit yàgg fa te du wér. Kon nag lii diirum 3 fan nit ki bu ko dee jël, da ngay gis ne tàngooru yaram bi wala siburu daal di rocc ko ci moom, daal dem.
Mun nga xam nga buñ ne nit ki daa war a jël ci xob yi lu toll ak ñaari loxoom. Loxo yi dañoo wuute, am ñoo xam seen loxo daa tuuti, am ñoo xam seen loxo daa rëy lool. Boo waxee loolu nag, nit ñi xam loxoom daa rëy, da koy duy ba mu fees dell, ndax loola du tax mu ëpp. Moo tax nattoon ko ci xob mu gën a neex a natt. Boo toog da natt ci xob, ñaata xob nga yaakaar ne moo gën, nga xam ne ñëpp duñ ci juum ci sa xalaat?
Waaw sëriñ bi, waaw, laaj boobu de am na solo. Waaye bu dee ci xale, ci misaal, xale bi tàmbalee ci 5 ba jàpp 9 ci at, mën naa am lu mat 10 xob. Bu dee nag ci tàmbalee ci 20 ba jëm ba ca kaw, moom bu boobaa ñaari loxo yi bu boobaa dañ koy xayaas ci 30 xob, muy benn ba muy 30.
Gone 10, mag 30.
Waaw kay.
Waaw kay, loolu leer na.
Bu ko defee loolee moom bu dee lu muy waaw.
Baxal gee gën wala fam ndox sotti ci ndox mu tàng sotti?
Waaw, moom sax nangu na ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Waaw, waaye Waaw, bu ci gën nag mooy nga baxal ndox ba mu bax, nga sotti ko ci.
bu tee bu ci gën.
Ndax nit ki yenn saa yi mën naa boole di ko togg, mu toggaay bi xaw a ëpp, mu xaw a kii, waaw. Te bari na gàncax goo xam ne ñemewu tàngoor wu bari.
Dafa am luy faral dal nit ñi te mën nañoo dem ba teg ko lu ne. Masalan da ngay gis koo xam ne day jékki-jékki rek tayyel a tayyel ba wax sax du ko mën, daanaka yëngal ab cëram sax du ko mën. Bu ko def mën naa dem ba defe ne dañ ko liggéey wala mu jiñ ko seytaane ba mu tuumaal ko lu ne, te fekk du dara lu weesu daa manqué vitamine D. Vitamine D vitamine la boo xam ne yaram da koy soxla. Te boo dul génn ci naaj wi doo ko am. Te boo ko manqué nag noonu ngay mel, da ngay tayyel a tayyel ba doo mën dara. Képp koo xam da ngay faral ne ci appartement te li ëpp sa liggéey di guddi wala suba teel gi dong wala guddi, nga xam ne bëccëg bépp doo génn, da nga koy manqué, da lay yomb.
Te di si climatiseur rek, booy doxantu suba teel lay doon, bala nga génnaat muy guddi. Li ci ëpp dalay faral dal. Wala ñi nga xam ne dañoo ne ci dëkki Europe yéegi ci des, nga xam ne daanaka amuñ espace bu yaatu buñ génne, ci seen appartement rek la ñuy ne, wala jamonoy sedd. Yooyu yëpp boo seetloo, loolu da leen di faral dal. Sénégal nag li ci ëpp booy def bilan, boo ko demandé wut, duñ ko xool, ndax yeneen lañ lay xoolal. Waaye yow boo laajee ne damaa bëgg ñu xool ma sama vitamine D ba xam manqué na wala déet, dañ ko seetaale. Waaye ki jëkkuwut boppam nag di def loolu toujours te bëgg a xam manqué na vitamine D, na xool li muy tàyyele te dara jotu ko. Waaye day tayal ba wax ak nit sax da koy tàyyi, du man dara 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 dara, te du yëg genn wéradi gu nekk ci yaramam. Loolu nag yéen ñi fa ak pajum cosaan ngir dimbali ñi ñooñu nag, te nga xam ne am na ay vitamines yoo xam ne buñ la ko joxee, boo ci naanee benn, mën ngaa toog weer doo ko naanaat, da koy rempli ba mu fees. Waaye ku amul loolu nag, ndax am na garab yu ko mën a rempli, garab yi wala fii nga xam ne ku koy jël doo manqué vitamine D.
Baarakallah. Waaw, wax ji de ni ma ciy duggee mooy Yàlla dañoo jox maanaam jant ban doyal ko, te ñu bari jàpp ne naaj moom day lore. Waaw, ñu bari jàpp ne naaj day lore, te loolu sëñ bi wax dëkkuwaay lu mat di bàyyi xel la, ndax bari na tawat yoo xamante bi ci bi nga tabaxee ba noppi ci la daal di tawat bi daal di dikkee. Ndax donte animal sax balaa tàgg day xool orientation, maanaam day xool dëkkuwaay bi soog a xalaat a tàgg. Kon loolu ci nit la war a jiitu, ndax jant dafa am importance, ndax microbe jant rek a ci gën a gaaw. Léegi nag bu fekkee ne jant bi nag amuloo ko, ñu ne la kon lépp looy sol loo xam ne njiit laay la, da ngaa war a am feeru passé. Du mel ne kaanu comme jigéen ñi, bu fekkee dañoo am salle de bain boo xam ne duy gis jant, te seen njiitlaay yooyu buñ ko weeree ci guusaay lay woowee, loolu lu ci ëpp day indi infection. Te infection boobu nag mën naa topp ku góor ki, toppaat ñeneen ni mbokk yi soxnaam, te fekk na ci kenn la jóge. Te loolu mën naa nekk jàngoro joo xam ne mën naa yàgg ci moom lool, ñu teg ko ak njabar te du njabar. Kon foofu la sëñ bi leerale. Léegi nag bu ñëwee ci li nga xamante mooy gàncaxu réew mi, bari na lool sax. Lu mel ni lii sa garab gi ju jàkkaar lool, déem dafa fees dell ak dee. Déem a ngi nii. Déem vitamine la yu bare yu fi dajaloo, te mi ngi nii maanaam sakkan lool, bari lool, te jamono ji tàmbale di ñor, te nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Noonu la ci garabu guy mel, muy la loolu ñuy wax laalo laalo, te jamono ji guy sëq lool. Noonu la ci mbépp mel.
Xobi guy.
Xobi guy, ok, nga xam ne xobi guy sax des ko wër di ko yëy, di ko lekk, wuute wuute comme ni ngay lekkee salade, noonu lañ war di lekkee xobi guy, raxas ba mu set.
Ndax mënul mbuum sax?
Ah kañ, mën na mbuum, raxas ba mu set nga fejate, te it naqariwut. Fi mu doon nii bu ko bu aman, xam naa ne loolu moom yow lañ koy bàyyil. Xam-xam bi Yàlla def ci xeeti lekk yu daje yooyu lijjanti. Loolu fi mu doon nii jigéen ñi mën nañ cee créé woon xeeti ñeex moo xamante bi dina baax. Gis nga ko, déem a nga noonu sëñ bi. Waaw, kii mooy déem. Barakalaaw, jërëjëf. Kon bu boobaa ñett yi rek yéey ko par bis doy na sëkk. Te noonu la lay dimbalee tamit, noonu la lay dimbalee tamit ci ñi nga xam ne dañoo amee ulcère. Lu ci gën a gaaw ulcère, xobam yii.
Moom déem.
Waaw, day faj ulcère xob yi. Waaw, fi mu toll nii tey jii ni ngay bëgg a gaaw a reesalee saw ñam ci boo lekkee ba suur, li ngay jëlee si ngoom di ko yëy, benn xob bii moo ci gën a gaaw. Nga xam ne da ngay ñëw raxas, dagg benn rek raxas yëy, léegi nga commencé géex déclenché moom xobi déem bii. Kon dee boobu nga tudd, kii da koy feesal dell. Moo tax bu njëkkan xale yi daawoo gis ñuy lompoñ, ndax mag ñi daan toog ci taabal yi mooy maire yi, boo xoolee seen taabal yi lu ci ëpp garabu gàncaxu dëkk bi la. Waaye léegi gis nga ni ñu ko changé, da nga fa daan fekk solom sëñ bi, fekk fa si déem, fekk fa toll, fekk fa di tax. Yooyu yëpp pour nga teg ko bët day jafe, ndax fexe nañ ba moderniser programme mu dëkk bi.
Te fi mu nii boo xoolee jàngoro saa bu wëreem réew ci dundin wala boo gi xoolee tànk yu gaaw yee métti yi, bët yu lëndëm yi, suukar si, tension bi, lu ko waral du lenn lu maanaam dañoo soppi dundin. Waaw, kon déem daa bokk ci ñi amee jafe-jafe tension, déem da koy réglé. Ñi amee suukar, déem da koy réglé. Ñi amee bëñ ba tey, déem da koy réglé. Ñi amee taab yu rëy yi, déem da koy réglé. Ñi nga xam ne dañoo amee góomu ndoxum siti, xeet yooyu, déem da koy réglé. Kon déem gën naa yaatu loolu, xanaa waxtaan moo ci dugg rek. Waaye kon gis nga garab goo ci jël rek da ngay gis ne kon sunu borom fàttewuñu.
Bu dee guy.
Waaw.
Bari na vitamine D lool. Waaye dafa mel ne xas mi bokk na ci gën a am solo.
Waaw.
Xas mi, waxal foofu.
Waaw, bu doon xas mi tey ji ñu jël ko rek, bokk na ci jigéen juy nàmpal tey ji ñu ne la amul soow. Sa xel na dem ci guy, bul dem fenn, na dem ci xasum guy. Jigéen buy nàmpal ñu ne ah moom de daa néew la soow. Xasum guy day renforcer jigéen mu am soow, soow mu doy sëkk ci xale ba ngay nàmpal. Te it bàyyi la xel ne meew mu mën a naan nga am jus buy moo ëpp doole ci naan gi nga koy naan, ndax yow meew a ngi ci biir buy, meew a ngi ci biir buy. Kon xas mi day faj ndoxu siti, te bu nee ndoxu siti ay jàngoro yu bari yu dajaloo la, xeeti saanak, xeeti tawati biir, xeeti tawati mbaq, góomi biir, moo xam ulcère estomac, moo xam yaram wuy tàng, moo xam li nga xamante bi mooy ki nga xam ni tuur ndoxam dafay jegeñaatoo mu dem ba am tawat jooju nga xam ne tawati infection lay doon rek. Bàyyil xasum guy da koy faj, te lu ci gaaw la. Waaye xasu guy tamit noonu la baaxee ci ay gët, ñi nga xamante bi seen gët yi day xaw a fulu. Waaw, ak manque vitamine D. Waaw, nga xam ne boo xoolee lu weex gis lu beige, loolee xasu guy du ci baax. Vitamine D bi nag moom da cee toog. Boo dee da ngay macc buy, da nga ko ci fekk. Bu dee da ngaa yëy ci laalo ji, da nga ko ci fekk. Bu dee da ngaa xas guy gi, premier xas bi nga bàyyi ko, deuxième bi mooy li ñu rawee buum, nga xooj ko ci ndox bañ ko tàngal di ko naan, doy na sëkk ci vitamine D. Kon loolu ak aloom.
Ak aloom.
Ak aloom, waaw, aloom it noonu la ci mel ci vitamine D. Kon yooyu ay garab la yoo xamante bi mi ngi ci réew mi sax fi, nga xam ne mooy tax fi mu doon nii suñu borom lépp lu mu def rek bàyyi ko xel. Gépp maanaam meññet gu ñëw ci période ba mu ñëw, soo xoolee màcc ci moo gën muñ ko, ndax période bi mu ñor boo ca màccee am na lu mu lay fegal loo xamante bi ci diir boobu moo tax suñu borom ñoral ko. Moo tax gàncax yi duñ ñorandoo ñoom ñëpp seen sax. Kii day ñor weer, kii ñor 20 jours, kii ñor 2 mois, nangam nangam ba yëpp daje. Moo tax kon ku ci bàyyi xel loolu rek, lépp lu ñor war nga cee fexe ba màcc ci. Doon déem gii ci kanam da ngay gis mu daal di ñor. Bu ñoree war nga fexe ba balaa rat nga fexe ba mos ci. Bu jógee foofu sump day daal di ñëw. Gis nga ko, balaa rat nga daal cee mos. Bu jógee foofu guy gi commencé ñor, balaa rat naka noonu.
Ñorandoo daal.
Waaw, du ñorandoo. Kon dee tudd gi nga ko tudd am na solo lool. Bokk na ci yi nga xamante ni boo ko dee jëfandikoo te di ko kii, incha Allah da ngay daal di am vitamine D.
Moom xas mi lu muy jariñ kàdd?
Waaw, kadd ba tey moom it day garab goo xamante bi garab gu Yàlla barkeel la. Barkeelam doy na sëkk ñu ne la suuf soo ko fekk rek bayal, suuf su nangu lay doon. Kon moom dafa nekk détecteur. Boo bëggee Waaw, day ñor, ok, day ñor di taw.
Day ñor di taw.
Yooyu néew na nga gis dënnu daanu feneen furut fi kàdd. Dënnu néew na nga gis ko mu daanu fenn furut ci kàdd. Moo tax mag ñi da nga naan dégg ñu ne bul seelu ci kàdd, ndax kàdd dafa yéeme. Boo xoolee lii maw sax, kàdd la ñuy dàkk wala ngéejaan.
Yi maw.
Yii maw, ndax ñoom dañuy melakaanoo ku dee ca kaw di dund ci biir. Moo tax moom bu nawet bi ñëwee danaan la soxlawuma nawet, daal di denc la muy denc. Bu nawet bi jeexee mu tàmbalee, waaw, jebbi ay xobam. Su ko defee su ñëwee Day wow koŋ, waaw, day wow koŋ.
Jamono yi muy taw day wow koŋ.
Bu ko defee mu bàyyi Voilà.
Mu daal di sëq.
Su ko defee sëriñ bi, kàdd doy na sëkk rek, mën na faj jàngoro yu baree bare bare bare. Nit romb ko ci tawat te wéroo yombut. Moo xam ne tàmbalee ci xasma, reen ba, Ba ca li nga xamante bi mooy tóortóor ya. Ba ca àdd ba, loolu ñuy wooye àdd. Àdd mooy meññet gi. Kon li nga xamante moom la ñuy wax walax njaan, boo ko boolee reenu ngeer ji, maanaam ñi bëgg am doom nañ bàyyi xel wax jooju. Boo ko traité woo weer, boo demaatee ci médecin bi dinaan la am nga walax njaan yu tax war nga war a mën a am doom. Mooy xas mi wala reen bi nga boole koog reenu ngeer. Waaye antibiotique la ba tey kàdd. Tawat jii fa jóge woon bari na ñoo xamante bi ci garabu kàdd lañ daan fajoo. Ci tawat jii ma bañ a tudd, ñi borom xel yi xam nañ li may wax. Kàdd bokk na ci ba tey infection lu ci gaaw la, te infection buñ ko waxee ay infection yu bari day nekk ci doomu aadama, nit di ko faju te du wér, waaye kàdd da koy faj. Kàdd day faj ndoxum siti. Kàdd tam noonu la baaxee ci nit ki nga xamante bi dafa am yaram te bëgg wàññiku. Ñi nga xam ne seen yaram dafa ëpp, mu bëgg wàññiku. Kàdd day génne ballonnement. Ballonnement boo xamante bi maanaam dafa yàgg ci yow, nga bëgg mu dañ, kàdd moom lu ko ci sut bariwul.
Ngelawul biir daal.
Ngelawul biir, waaw. Kàdd noonu la baaxee ci ay yax, day dëgëral yax, day muusal yax. Waaw, kàdd dafa dëgër, day dëgëral yax, day muusal yax. Te it kàdd day tax tam nit ki li ñuy wax rajeunir, maanaam day wàññi poids bu baax a baax a baax. Boo ko dee jëfandikoo day wàññi poids.
Waaye mel na ne baax na ci góor yi nag.
Waaw, baax na ci góor, foofu sax laa doon bëgg a tëjee. Waaw, noonu la baaxee ci wàllu néegu sëy, muy feebaru sexualité. Su ko defee boobaa na ngay dem ca reen ba nag. Boo demee ca reen ba, nga ut ci maanaam lu am solo, nga togg ko ba mu ñor, bu la neexee nga boole ci daqaar, di ko segg, di ko naan trois fois par jour. Baax na ci góor, te day gën a sidit. Waaw, day gën a sidit, te it day raxas li nga xamante ni mooy yoon yi deret di jaar moom kàdd. Kon kàdd ngi noonu, yaakaar naa ne sëñ bi kon.
Yaakaar naa manis na ko jariñoo ci masalan xas mi.
Waaw.
Wala reen yi.
Waaw.
Lu mu ci mën a doon, mën nga koo def comme supp.
Waaw.
Masalan togg sa ndawal ba mu ñor, nga door a fab def ca, ànd ak moom baxal ko lu ma 30 minutes wala 35 minutes, bu ko defee supp bi noppi na nga naan ci. Loolu yaakaar naa wàññiwul dara de.
Déedéet, loolu boobu moom sa point fort la. Boobu moom dama ciy jàngee. Loolu moom xam-xam boobu moom xam naa ne moom ci yow lañ koy jàngee, waaye noonu la, ndax ndawal day àgg foo xamante bi naan gi du fa àgg. Te loolu fi mu doon nii da cee am solo lool, ndax fa muy la muy faj day bari. Kon ngeen dégg xam-xam ba mu ngeen jël ko. Yaakaar ne koo bëgg a jëfandikoo moom, boo dégloo sëñ bi da nga xam nan ngay toggee ndawal gi ak nan ngay booleeg ñeexu kàdd gi ba faju ci. Waaye noonu la baaxee tam ci sëqat sëñ bi. Waaw, sëqat moom xoojal reenu kàdd rek wala xasu kàdd, di ko naan boo xëyee ak bu ngoonee, lu gaaw la ci.
Ngéejaan, ngéejaan, demal ci ngéejaan.
Waaw, ngéejaan, dégg nga tur bi, xam nga mag ñi ñaareel ñoom lépp lu leen jaaxale rek dañ koy woy turam, mooy géej la. Waaw, moom mu ngoog. Waaw, kon maanaam buntu boo ko laal rek da ngay gis ne géej la ca. Bokk ci garab yi nga xamante ni néew na mu tële tawat, néew na mu tële jàngoro. Jàngoro ju la jaaxal boo jëlee ngéejaan di ko baxal te ngay contrôler li ngay jël. Bu dee xob bi nga witt ci lu yam, ut sa ndox.
Lu yam mooy lan?
Lu yam mooy ngëb bi rek doy na.
Benn ngëb.
Waaw.
Ci ñaata litre ndox?
Litre bi baax na.
Di ko naane naan?
Di ko naan kaas suba, midi, ngoon. Kon trois fois par jour gannaaw lekk. Loolee baax na lool ci yaram woo xamante ni maanaam boo jàmmatee bopp bi, bu subaa nga jàmmat ndigg li, ginnaaw suba nga jàmbat tànk yi.
Ku xiiboon daal.
Ku xiiboon. Kon ngéejaana ngoogu noonu la baaxee ci li nga xamante bi mooy nerf sciatique. Noonu la baaxee ci li nga xamante bi moom la ñuy wax hémorroïde. Waaye noonu la baaxee ci ñi nga xamante bi dañoo amee yax yuy metti.
Waaye sëñ Malick, Yaakaar naa it baax na ci pays de.
Waaw. Waaw, baax na ci pays kay. Waaw, baax na ci pays.
Ñu ngi koy jariñoo ci pays.
Waaw, bu dee pays bi ba tey mën naa jël xas mi, mën naa jël xas mi togg ko ci, bu dee takk la am, mën na ko togg ci 3 litre ndox, xent di ko naan ñetti yoon ci bis bi. Baax na ci. Bu ko neexee mën naa jël xob bi, waaye xas bi daa gën a gaaw boobaa. Xas bi boobaa daa gën a gaaw. Waaye sëñ bi noonu la baaxee tamit ci ba tey ndoxu siti moom tamit. Waaw, bari na kuy faj ndoxum siti na yem ci ngéejaan.
Waaye sëñ Malick, am na tuuti leeral boo xam ne war nga ko leeral nit ñi. Garab gu ne ak jamono ju ne ak nañ cay fajoo. Bu dee noor, ndax reen yee gën, Wala xas mee gën, wala xob yee gën. Bu dee nawet lu ci gën, ndax mën ngaa dem rek jël ko ci jamonoy nawet te fekk nam foore woon ci noor du ni foore te yooyu it ab ruq la boo xam ne war nga ci dugg.
Te xanaa ñu xawoon ko bàyyi du gën, ndax comme ñun Loolu day suñu secret.
Eggale ko. Dimbale nit ñi rek, dimbale nit ñi, dimbale nit ñi.
Loolu xam naa day suñu secret. Xam naa ne faj moom daanaka daa yow sëñ moom ku toog ak moom maanaam, waaw, loolu de lu ko waroon a ah boobu de moom boobu de kon la woon. Waaw, xam naa ne daal am na solo lool de. Xam naa ne noor moom ak nawet daa bokkut, ndax ñaare reen am na ci ñoo xamante ni maanaam bu nawet jotee maanaam dañuy soxla reen, am na ñoo xam ne bu nawet jotee dañuy soxla xob. Xañ na nag jaxas gi bari na, kenn ku nekk sa xam-xam. Waaw, waaye daal mag ñi daal daanañ am lu ñu daan moytandiku. Mag ñi moom daanañ moytandiku, ndax xam nga du garab yëpp ñoo yem ci outil bi, ndax am na ñoo xam ne seen garab jarul ngay dem ba ca reen ba, yema ca la ngay séen rek la sa bët di gis, muy xob ya. Am ñoo xam ne peer bi rek muy jëmmi yaramu garab bi. Am ñoo xam ne seen bët daa jan, dañuy dem ba ca reen ba. Ci misaal, bu ñëwee ci ngeer, doy na sëkk rek, maanaam bu nawet jotee nga dem nga yem ci xob ya. Waaw, nga yem ci xob ya. Kon foofu bu ab secret boobu ab sew sew.
Waaw, ndax bu dee nawet Taw bi day bari.
waaw. Taw bi day bari.
Ba reen yi doole jëm amoon mën naa wàññi.
Day wàññi ko.
Kon li mu amoon jox na ko xob ya. Demal ci xob ya.
Ok, demal ci xob ya.
Bu dee noor nag, mën ngaa dem ci reen ya.
Ñu ngoog te ci misaal rek, waaw, loolu leer na. Ci misaal rek, fi doon xay, boo jëlee ndox fanaanal ko ci ronu xay, nga xam ni doo xoojoo dara, boo xëyee rek da ngay gis day saf sap ak xay. Loolu rek misaal la ci. Waaw, ci misaal la ci garab.
Garab yi dañoo wuute.
Garab yi ñoo wute.
Am na garab goo xam ne Saalum la ëpp lu muy am. Ñu di ko wax nguy sigar.
Waaw, nguy sigar, waaw.
Nguy sigar day bindoo nit guy bindoo, waaye day gàtt te li ci ëpp ci ab janj lay sax. Nguy sigar moom fi ne bu sa biir bu fekkoon da ngaa mënta ko seere, bu summi ko nii dese mbubb mag rek dem seexat ko taxaw nii rek 5 minutes nga daal sa biir daw. Ñaari biir jur goo fa yeew lu ma 30 minutes, bu noppee boo ko reyee doo ko mën a lekk ndax wex ndox moo fa taaji 30 minutes rek day waxaat. Noonu la garab bi bindoo. Ndax xam naa ne moom seetu guñ ko, waaye yu garaaw a ngi ci nguy sigar. Nguy sigar la tudd. Moo tax garab yi lu ne ngi ci.
Moo tax xam na yooyu yëpp dooni day bari yoo xam ne xam-xam da koy jàngale ba wóor di waxtaane. Lu melokaanu comme boobu nga tudd muy nguy singar, paftan, salaan. Ndax li ko waral mooy li ñuy woowe toxique da caa bari, te nit ñi lépp looy génn sa gémmiñ di ko wax rek danañ ko essayer. Te fi mu ne nii garab bu la gën a dansé moo la dàq faj, waaye nag mu des nag léegi xam-xam ba. Waaw, moo tax mag ñi bari na garab yoo xamante bi sax daawuñu ko jaarale ci gémmiñ, ci ginnaaw lañu ko daan jaarale. Waaw, bokk na ci nguy singar moom. Waaw, ndax doole ju Yàlla jox ci garab googu nga xam ne liñ soxla ci duñ ko jaaral ci gémmiñ.
Waaye sëñ Malick, Boo doon wax ne garab bu la goo gën a naw ci garab yi ci faj fi ne goonaan moom la.
waaw. Yaa ngi retaan de.
Gan nga gën a
Waaw, gan laa gën a naw. Waaw, man de tudd nga ko sànq, muy ngéejaan. Ngéejaan de sëñ bi, waaw, bokk na ci garab yi nga xamante ni moom saa boo ko tuddee sama fit naan rës. Waaw, moom ngéejaan saa boo ko tuddee daal damay tiita tiit. Waaw, ngéejaan ba ko ñaareel mooy sa déem gii, sa déem gii. Waaw, kon nag ñoom ñaar bokk na ci garab yi nga xamante ni xam naa ne bu amutoon, waxuma feneen, waaye Sénégal bu fi amutoon dana bari loo xamante bi dana metti. Ndax Yàlla xam naa ne ba mu ko fi def moom xam na tawat ji am fii ci dëkk bi, te ñoom dañ koo feesal dell man ci dara. Waaw, kon nag garab la goo xamante bi am solo lool gu mu am solo te baax, muy ngéejaan. Waaw, xam naa ne lépp da ngaa bëgg a laabire nit ñi rek ngir ñu xam naa ne ngéejaan bu muy du dese ci dëkk bi. Xam naa ne ba muy moom ñiy jaay den dem.
Waaye dafa mel ne lu mat di bàyyi xel la, ndax nag ni si day bari ñuy pays ak yeneen tawat di leen dal yoo xam ne xeetu pays la. Bu ko defee nag Lu mel ne ngéejaan moom it daa mat a waxtaane ndax da cee gaaw lool ak tàngooru yaram. Kon nag war ngaa wax nit ñi niñ koy jariñoo, ndax ordonnance yi seer na te it ñoom mën nga cee jariñu te doo ci loru, amul benn danger.
Waaw, ngéejaan de moom day garab goo xamante bi maanaam amul problème. Bu ne amul problème mooy mën nga koy naan te doo yëg ne yaa ngi koy naan. Lewet na te danger am bariwut. Kon ki koy jëfandikoo bu dee xob yi mën na cee mën naa ut xob, ut xas, ut reen. Nga xam day am ñetti programme yëpp. Ut li nga xamante ni mooy ak njaqam rek, raxas ba mu set rek mu tëmbal ci, di ko naan ñetti yoon pour bi. Loolu moom ki koy naan moo lay gën a xam ne lii du lu ñuy bàyyi. Ndax ak baaxaayam, xam nga nit bu dee naan lu baax ci moom.
Waaye sëñ Malick, boo nee njaq, nit ki day defe ne njaq rek la ko war a def. Léegi ndax nit mënul foofu bidoom def ko ci rek, def ci
Waaw, dëgg la, dëgg la de. Waaw, bidon mën naa doon bidon 20 litres ci misaal. Xam nga njaq maanaam garab bi da lay yóbbu ci cosaan ba ñaare da ngay wax ba fàtte ko. Kon bidon 20 litres, 20 litres, boo amee xas, am reen, am xob, lu ci ne nga am ci takk. Ut bidon litre 20 litres, fexe ba loolu lépp dugg ci, nga def ci ndox ba mu fees. Su ko defee nag nga tàmbali di naan suba, midi, ngoon. Loolu moom bu jeexee da nga gis tawat yu bari jum génn sa yaram. Yaakaar naa ne
Booy naan looy naan lu tolloo kaasu.
Kaasu bi muy ndékkee, lu mel ni kaasu ndékkaay.
Kaasu café rek.
Waaw, bu dee xale nag mën naa doon, waaw, kaasu.
Kaasu huit bu dee gone.
Waaw, bu dee gone. Xam naa ragal naa daal ku ko jëfandikoo sëñ bi, boo muy dina ñëw ci As-Samadiyya neexal, joxe ab neexal.
Waaye dimb nag, dimb.
Dimb, waaw, dimb de bokk na ci moom tamit garab yi nga xamante ni war na koo bàyyi xel, ndax tey jii ci misaal bu neen xale bi daa ay saane ko jàpp, wala ñu ne mag mii di ay saane tax nangam, demal ci dimb rek. Dimb moom képp koo xam ne da ngaa amee saan, feebaru saan, amal xasu xas bi rek am ci takk nga xool. Soo ko jëlee ci misaal nga xooj ko suba ba fajar nga naan si ba sa biir fees, da nga gis loo xam ne mosoo ko gis. Loolu moom laalal rek booy laal di xam. Bu dee nit ki dana moom du lekk, jëlal xasum dimb rek.
Moo ci gën a gaaw.
Moo ci gën a gaaw ah.
Appétit kay moo ci gën a gaaw.
Waaw, appétit kon jeex na. Kon dimb noonu la baaxee ci deret.
Daanaa ko wutal gaañ.
Waaw.
Ah.
Waaw, mooy xasum dimb.
Sama añkat yi buñ mësaa ñëw, kenn gisee koo xam ne daa amul appétit.
daa Waaw.
Dama daal di jël xas mi rek daal di ko koy jël xooj rek mu naan, waaye di mujj mën a ko bu fi añ seeti de, yow kenn mën kenn attanu la ndax doo reggati. Xasum dimb kay moom.
Waaw, noonu la baaxee tamit.
Gën a ci fenn moom boo ko naanee.
Waaw, ma ne ko noonu la baaxee tamit ñiy yar jur gi ñu mayaale leen ko. Yarkatu jur mën nay xooj xasum dimb boole koog ñebbe di ko jox xar, wala mu koy jox fas, wala mu di ko jox jur gam yor, maanaam bëy ak la ci aju. Day tax ñu mën a lekk, day tax ñu rafet, day tax ñu suur. Waaw, loolee sekkar la ci yéen ñii seetaan Touba As-Samadiyya bi, maanaam télévision bi. Dana leen dimbale ci yarkatu jur. Day tax jur gi day gaaw a màgg, day tax tamit la muy lekk day gaaw a rees, ndax fi mu ne nii jur gi ñoo ëpp sànni yëpp, dañ leen di déparasité xam nga. Te ni xasu dimb ku ko ci mosoon rek, yarkatu jur boo bu jëlan takk bi baxal ko ba mu bax, mu xenti sànni la nga xam ne mooy maanaam gàjjan yi, xeet yooyu, bant yi, jël ndox mi nag bu koy wëgg nag mu wëggee ko fekk mu xooyaale ci ñebbe. Lu ci am solo la. Ñu yor fas yi baax na ci ñoom, ñu yor xar yi baax na ci ñoom, ñu yor bëy yi baax na ci ñoom. Kon sëñ bi dimb moom solo si am na solo lool. Barakallah.
Xaaj bu njëkk bi la ñu naan première partie.
Première partie bi ah.
Première partie bi mën nañ ko yemale foofu. Naan sun café. Dellusiwaat àggale jëmaat ci geneen wet.
Fii ñi ngi yamandi foofu ba ci kanam ñu ñëwaat ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.